Bismillahi arrahmani irrahim. In alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, noo ngi dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bu màgg bi di Kitaabu Tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci buntub 51, baabu qawlillahi taala: walillahi al asmaau alxusna fadcuuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaa'ih. Al aaya. Bunt bi mu duppee laaya ji ci suratul A'raaf, comme niñ ko rombe woon ne bokk na ci manhajam moom al imaam Muhammad rahimahullahu taala, yenn saay dina jël buntu tuddee ko laaya ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Buntu bi nag di wax ci li ñu tuddee tawxidul asmaai wa sifaat, tawxidul asmaai wa sifaat, li anna kitaab at-tawxid mushtamilun ala anwaaci at-tawxid ath-thalaatha, wa in kaana tawxidul cibaadati huwa gaalibu mawduuci al-kitaab. Kitaabu tawxid, téere bi di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala, dafa lamboo ñetti façon yi wéetal Yàlla yépp, ndax Borom bi tabaraka wa taala wéetal guñ koy wéetal ci ñetti mbir la. Li ñuy tuddee tawxidu rububiya, te mooy wéetal ko ci wàllu ne mooy buur, mooy bind, moom Yàlla subhanahu wa taala, ci ay jëfam, moom Yàlla subhanahu wa taala, la muy def moom rekk koy def, moom kenn, loolu ñu wéetal ko ci. Ñaareel bi di tawxidil asmaai wa sifaat, wéetal ko ci ay turam ak i melokaanam, moom Yàlla subhanahu wa taala, te dinañ ci ñëw léegi, bunt bi ci loolu lay wax. Ñetteel bi di tawxidul ibaada, tawxidul ilahiya, bu la neexee nga ne tawxidul uluhiya, tawxidul qasdi wa talab, tawxidul amal, maanaam wéetal gi ñu koy wéetal moom Yàlla subhanahu wa taala ñun ci sunuy jëf, maanaam jaamu gi ñu koy jaamu ñu wéetal ko ci, bañ ko see bokkaale kenn mbaa lenn. Façon boobu nag moo ëpp ci téere bi. Téere bii di Kitaabu Tawxid, ci wàllu woowu la gën a ràññee ko, maanaam wéetal gi ñuy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci sunuy jëf, maanaam mboolem luy jaamu Yàlla ñu war ko ko defal moom kot, duñ ko ci bokkaale kenn, comme niñ ko rombee lu bare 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 bari, su mel ni waat, su mel ni wakkirlu, su mel ni ragal, su mel ni bëgg ak yu mel noone nga xam ne su bari romb na. Téere bi su loola ràññee ko, waaye am na it yeneen façon yi, maanaam téere bi indi na yeneeni façon yi wéetal Yàlla yi, comme bunt bi nga xam ne dafa ñëw ci tawxidul asmaai wa sifaat. Qaala alcheikhu Abdul Aziz rahimahu llahu taala: yaqulu almuallif: baabu qawli llahi taala: walillahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaa'ih sayujzawna ma kaanuu yacmaluun. Caqada almuallifu hadihi altarjama liyubayyina linnaasi anna Allaha subhanahu lahu alasmaau alxusna allati la yactariha naqs, bal hiya kamaal, kulluha asmaa'un xusna daallatun ala macaanin cadiima mawsuufun biha rabbuna azza wa jal ala alwajhi allaa'iqi bihi subhaanahu, fa huwa alxakiimu wa huwa alaziizu walra'uufu walqadiiru walqudduusu walmaliku wa naxwu daalik. Boroom téere bi dafa fas bunt bi.
Ci laay ji Borom tabaraka wa taala wax: walillahi al asmaau alxusna, moom Yàlla subhanahu wa taala moom la ñeel moom kese mboolem liy tur yi gën a rafet ci tur yi, moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko tuddoo woo. Balaa ja jeex dinañ ci ñëw ci ak faram fàcce. Mu ne lan moo tax mu fas bunt bi ci laay ji, ci façon yi tawxid bi? Nee na ngir leeralal nit ñi ne moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo yeyoo mboolem luy tur yi gën a rafet ci tur yi, tur yoo xam ne lii di ak wàññeeku du ko féete fenn, waaye tur yu mat sëkk la, bal dafay yegg ci ak mat sa njombaxtal loo xam ne amul lenn lu mel noona, wala amul benn tur bu yegg foofa comme tur Yàlla yi subhanahu wa taala. Ñu war ko koo tuddee moom Yàlla subhanahu wa taala, di ko ko melal, ndax tur woo si jël dafay wane melokaan, waaye ñu ko koy melalee ca moom na mu toll ci màggaayam, moom lay tolloog màggaayam. Lu su mel ni nee na al aziz, al rauf, al Qadir, al quddus, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy al malik, ak lu mel noonu ci ay tur. Wa aqidatu ahli sunnati wal jamaa yuminuuna bi asmaai llahi wa sifatih wa yumirruunaha kama jaat min gayri taxrifin wala tactil wala takyifin wala tamthil, bal yuthbituunaha lillahi ala alwajhi allaiqi billah, kama qala subhanahu: walillahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha, yacni is'aluuhu biha wa tadarracuu ilayhi biha. Li nga xam ne nag mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, di kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo jaaroon fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ci pas-pas ak saxaabaam yu baax ya, te soppi wu ñu dara ci diine, ñu doyloo li nga xam ne mooy alquran ak sunna. Seen yoon ak seen règle ci bunt bi mooy ne dañuy saxal mboolem tur yi nga xam ne ñëw na ci téere Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla tuddoo woo ko, ba mu tuddee ko boppam, wala yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tuddee ko Borom bi, mu sax ci sunna su wér, dañ koy saxal, waaye ci saxalin woo xam ne duñ ko taxriif. Taxriif mooy jàddal ko aw yoon, mbaa ñu koy weddi, loolu mooy taatil, mbaa ñu koy melal, loolu mooy takyif, di ko wutal kayf ak di laajte naka la, wala tamthil, di ko ci wutal moroom, di ko ci melal, di ko ci wutal moroom. Loolu lépp duñ ca dugg, waaye dañ koy saxal, gëm maana yi tur yooya làmboo ci la dëppoog màggaayu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ci laay ji mu ne walillahi al asmaau alxusna, moom Yàlla subhanahu wa taala moom la ñeel moom kese, ndax jiital gi ñu jiital taqdimul jaar wal majruur yufid al xasr. Lam yaqul al asmaau al xusna lillah, bal qaala walillahi, walillahi al asmaau al xusna, walillahi al asmaau al xusna, fa taqdimu al jaar wal majruur yufid al xasr, ay bimacna jamiicu al asmaa albaaliga fi lxusn muntahaha laiqatun billahi jalla wa ala waxda. Mboolem luy tur yu yegg ci ak rafet fa gën a kawe, moom rek, moom rek la ñeel moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne nag fad'uuhu biha, na ngeen ko ci ñaan moom Yàlla subhanahu wa taala. Fad'uuhu biha, na ngeen ko ci ñaan. Waaye ñaan, comme ni ko borom xam di waxee, addu'a, qawluhu fad'uuhu biha, kama yaqulu al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala, sawaan kaana du'aa mas'alatin aw du'aa ibaada. Wa haadihi al-asmaa nad'u Allah azza wa jalla biha du'aa mas'alatin wa du'aa ibaada. Kayfa nata'abbadu Allah azza wa jalla bi haadihi al-asmaa? Bi an na'taqida al-i'tiqaad as-saxiix Fi hadihi al asma wa min al i'tiqaad as-saxiix muqtada hadihi al asma, ida carafta anna Allah azza wa jalla basir, muqtada hada al ism annahu yaraak, fa tacbuduhu bixaytu la yaraaka xaytu yanhaak. Wa ida carafta annahu rahim tacbuduhu ala muqtada hada al ism, wa hakada. Hada ducaau cibaada. Amma ducaa almas'ala fatadcu Allah azza wa jalla bi hadihi al asmaa, ka an taqul: ya Rahman, ya Rahim, irhamni, ya Ghafuur, ighfir li, ila axiri. Ñaar yooyu yëpp dafay dugg ci wax ji mu wax fad'uuhu biha. Ñaari façon ñaan ñoo am. Li ñuy tuddee ñaan ko ci li ñuy tuddee ñaan, naka la ñuy ñaane Yàlla subhanahu wa taala di ko jaare ci ay turam, mooy tur yi booy ñaan Yàlla subhanahu wa taala nga koy jiital di ko ci woo: ya Rahman, ya Rahim, ya Ghafuur. Nga bépp ñaan booy ñaan rek am na tur wu jekk ci jaaree ko ci. Bu fekkee yërmande nga koy ñaan moom Yàlla subhanahu wa taala, nga jaaree ko ci turam wii di Rahmaanu Rahim. Bu fekkee njéggal nga koy ñaan, nga jaaree ko ci turam wii di Alghafuur, Alghaffar, ak yu mel noona. Mboolem looy ñaan Yàlla rek subhanahu wa taala am na ci ay turam, ndax moom Yàlla subhanahu wa taala ay turam yu baree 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 bare la. Moom rek moom moo xam na mu toll, te xamal nañu ci téeram bii di Alquran ak ci làmmiñu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tur yu bare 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 bare, ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna lillahi 99 isman. Nee na borom bi tabaraka wa taala am na 99 tur, 100 tur yu manqué benn, te yamul foofu. Loolu tekkiwul ne lool rek la, ëpp na lool. Kon lépp looy ñaan Yàlla rek subhanahu wa taala am na tur wu jekk ci jaaree ko ci tur woowa, di ko woo moom Yàlla subhanahu wa taala ci tur yooya ci ñaan yang koy ñaan. Kon fad'uuhu biha. Kon lii mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Wa qad qarrara ahlu sunnati wal jamaa an alwaajiba, ay fi hadihi al asmaa wa kadhalika alsifat, imraaruha kama jaat wal imaanu bimacnaaha wa annaha asmaa'un lillah daallatun ala macaanin taliqu billah la yushbihu fiha xalqahu azza wa jal. Wa lihada qaal: walillahi al asmaa'u alxusna fad'uuhu biha. Fa asmaa'u llahi yud'aa biha, fa yuqaalu: ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Hakim, ighfir lana, irhamna, anjina min annaar, fa huwa yud'aa biha subhanahu. Kon loola mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa ci tur yi, ñu bàyyee ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala wàccee ci téere bi, ñu gëmee ko noona, bañ koo jéem a falsifié ci nen, comme ni mu ñëwee insha Allahu taala. Wa kadalika sifaat, kama qaala Xaafid Xakami rahimahu llahu taala: wa kullu ma lahu min alsifaati athbataha fi muxkami alayaati aw saxa fima qaalahu arrasulu fa xaquhu altaslimu walqabulu, numirruha sarixatan kama atat ma'a ictiqaadina lima lahu iqtadat min gayri taxrifin wala tactili wa gayri takyifin wala tamthili, bal qawluna qawlu a'immati alhuda, tuuba liman bihadihim qad ihtada. Loola mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa, moo xam si asmaa yi la wala si sifaat yi, maanaam si tur yi ak si melokaan yi. Yàlla dafa ami tur, dafa ami melokaan. Mboolem ay turam ak i melokaanam nga saxal ko ni ko Alquran saxalee ak ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxalee. Doo ko jàddal aw yoon ci pirin, ci piri, maanaam di ko firee neneen ak di ko weddi ak di ko, wala nga koy niral, wala nga si laaj kayfa, naka la, Waaw, Yàlla moo ne moom moo mel melokaanu sàngam, moom moo féete kaw arash, li ñu tudde al istiwa, arrahmanu ala al arsh istawa. Naka la loolu, naka lañ koy déggee, naka lañ koy comprendre, maanaam naka la Yàlla, naka lay nekkee noonu? Doo ko laajte kayf bi ndax mënoo koo xam. Da ngay yem rek ci ne Yàlla bu la ne moo féete kaw arash, nga gëm ne moo féete kaw arash. Naka la fa nekkee doo ko laaj, ndax saxaaba yi laaj ñu ko woon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba laaj ko sax bidaa la. Loolu laal imam Malik rahimahullahu taala, imaamu daaril hijra, ba ko waaji laajee loola dafa mer, dafa mer ba ne ko al istiwa gayr majhul wal kayf gayr maalum wassu'aalu anhu bid'a. Thumma amara bi ixraaj hada arrajul min almasjid liannahu yurid an yabtadi'a fi lislam bid'a, lianna alsaxaaba ma sa'alu an alkayf lamma nazalat hadihi alayat ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hum alladina shahadu tanzil. Mu digle nañu génn waajooju jàkka ji, ndax lan? Dafa nar ubbi yoon woo xam ne ak xàll yoon woo xam ne mooy di xuus ci turu Yàlla yi ak melokaanam, ndax yow mbindeef ak sa faiblesse ni nga toll ci ak faiblesse, tuuti nga ci imaginer màggaayu melokaan yooya, mënoo ko, sa xel mënu koo daj. Wala yuxiituuna bihi ilma, loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax, mënuñu koo daj ci xam-xam. Dañuy xam rek li ñu Yàlla xamal, ñu yem foofa. Li ñu Yàlla wax ci alquran wala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ci borom bi tabaraka wa taala, lim ñu nettali ñu yem foofa, te du ñu jéem a xuus ngir jéem a xam loo xam ne suñu xel yi mënu koo daj. Ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama bi, jox ko am xel moo xam ne dafa yem ak faiblesse am capacité loo xam ne mën nga, sa xel mën na ko attan, lam sa xel attanu ko. Ci jàngkat yi, comme ni aw yaram doole, boo amee kàttan, am na loo attan, am na loo attanul. Ni nga xamee ne yaram wi am na lu mu attan, am na lu mu attanul, xel mi kadalika. Lan moo tax yenn saa nga gis kuy jàng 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 ba xel ma daal di jékki-jékki wëlbatiku? Ndax da koy yan lu mu àttanul, wala mu dugg ci ay xalaat yoo xam ne day dem ba surmené wala yu mel noona. Kon xel dafa am lu mu àttan ak lu mu mën a imaginer, ak ndax Yàlla subhanahu wa taala moo bind doomu aadama bi ci ak wàññeeku. Kon doo jéem a xuus si loo xam ne sa xel mi mënu koo daj. Jant baa ngi nii, ci mbindeefi Yàlla yi gën a màgg la bokk. Ñu ngi yëg tàngooram, mais est-ce que mën nañ koo daj ci ak gis wala xam dëgg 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 degré yi nga xam moom noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ci ak tàngoor fa mu toll ak na mu soree kaw suuf? Loolee lépp ay misaal la yoo xam ne walillahi almathalu al a'la, boroom bi bind loola yépp nag moom waxi noppi. Gannaaw gi mu ne wa daru alladina yulxiduuna fi asmaa'i, ñi nga xam ne nag ñooy jàdd aw yoon ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi leen rek. Lii ak tëkku la, maanaam bàyyi leen ba ñu wuy ji seen boroom. Darhum ay utrukuhum sa yuxaasabuuna ala ma yaquluun. Ñi nga xam ne ñooy jàdd aw yoon ci turu Yàlla yi ak i melokaanam di si jalgati, Yàlla subhanahu wa taala ne bàyyi leen rek, bàyyi leen leen. Al ilhaad nag, al ilhaad huwa al mayl biha an il xaq, mooy nga jàdd ci yoonu dëgg. Yow tur woowa jaaroo ci fa nga war a jaar ci dëgg, firee woo ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe wala ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam firee, waaye da nga koo jàddal aw yoon. Al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala fi sharxihi li kitaabi tawxid dakara anwaa al ilhaad fi asmaa illahi jalla wa ala. Am na ay façon buñ ne jàddal ko aw yoon, am na ay façon yoo xam ne nit ki mën na see jàdd yoon ci turu Yàlla yi ak i melokaanam. Ba sa jiitu dafa wax ne al awwal an yunkira shay'an min al asmaa Aw mimma dallat alayhi min alsifat aw alaxkam. Wa wajhu kawnihi ilhaada annahu maala biha amma yajibu laha id alwaajibu ithbaatuha. Façon bu njëkk bi ci jàdd aw yoon ak jalgati ci tur Yàlla yi mooy nee na nga di ko weddi. Yàlla ne moom moo tudd turu sàngam, nga ne déedéet, waliyaadu billah. Wala melokaan yamuy tegtale, ndax Arrahman, Yàlla subhanahu wa taala bu ne mooy Arrahman di yërëmaakoon, dafa làmboo ak yërmande, ne mooy kiy yërëm. Kon melokaanu yërmande, nga ne déedéet, Yàlla du yërëm, du kenn du wax ne Yàlla day yërëm. Kon même boo saxalee tur wi nga wedd melokaan bi, jalgati nga. Te lii mu wax fii naw hada naw al awwal, inkaari asmaa illahi wa sifatih, madhabu aljahmiya, xaytu yunkiruuna jamia al asmaa wa sifaat. Aljahmiya nu kuréel goo xam ne mu lañu tuddee aljahmiya, ñoom ñuy weddi mboolem tur Yàlla yi ak i melokaanam. Te ka ko sosoon di Aljaad ibn Dirham alladi assasa hada almadhab alxabith wa warithahu anhu Aljahm ibn Safwan wa nusiba ilayhi li annahu intasara lahu wa nashara. Ka ko sosoon moo doon Jaad ibn Dirham, doonte ne ñu ngi koy askanale Jahm ibn Safwan ndax moo ko wesaare tasaare ko. Dañuy weddi mboolem tur Yàlla yi ak i melokaanam moom Borom bi tabaraka wa taala. Loole di weddi Yàlla subhanahu wa taala ci jalgati la bokk. Wa daru alladina yulxiduuna fi asmaa'i. Althani an yuthbita asmaa Allah. Qabla althani dakara alcheikh man yuthbitu alsifat duna al asma kalmu'tazila. Am geneen kuréel goo xam ne mu leen tuddee almu'tazila, ñoom nee nañ yaay dañuy saxal tur yi waaye melokaan yi moom gëmuñu ko. Dañ naan la ay basirun bila basar, qadirun bila qudra, samiun bila sama, wa ma ila dalik min hadihi turrahat, yani hadi alladi la yuqal. Yani naka nga naan basir la waaye du gis, Yàlla aji dégg la waaye du dégg, ah yërëmaakoon la waaye du yërëmaate. Loo xam ne maanaam du waxi nit. Ñaareel ba, an yuthbita asmaa Allah wa yazida asmaa lam yusammi Allah biha nafsa, ka qawli alfalasifati innahu illatun faa'ila fi hada alkawn ila axiri. Bokk na ci jalgati ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala ak jàdd ci yoon. Naam, dafay saxal turu Yàlla yi, koo xam ne moom day saxal li Yàlla saxal, waaye moom du yam ci loola, dafay dolli di indi yeneeni tur di ko tuddee Yàlla subhanahu wa taala, te Yàlla tuddeewul boppam tur woowa, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddeewu ko Yàlla subhanahu wa taala, moom moo ko indil boppam, wala kuréel googa ñoom ñoo ko sos tuddee ko Yàlla, te Yàlla tuddeewul boppam loola. Te asmaullah azza wa jalla tawqifiya, la majaala lil aqli fiha. Lii di turu Yàlla yi ak i melokaanam, xel maanaam duñ ko saxalee ci xel, da nga ci topp rek texte yi. Mu ne comme philosophie buñ tuddee Borom bi tabaraka wa taala ne illa faila la, ne Yàlla mooy illatun faila. Wa baaduhum yusammihi al aqlu al faal, ñenn ñi tuddee ko al aqlu al faal ak yu mel noonu ci ay tur yoo xam ne ak nee na nasaraan si nga xam ne wa kadalika an nasara yusammuuna Allah aban waliyadu billah, nasaraan si di ko tuddee seen baay, père, ne Yàlla subhanahu wa taala mooy seen père, waliyadu billah. Te Yàlla du baay, du baayu kenn, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Li yëpp ci ilhaad la bokk, maanaam ci jalgati ci turu Yàlla subhanahu wa taala, ci weddi Yàlla la bokk.
Yàlla ne: wa dhari alladina yulxiduuna fi asmaai sayujzawna ma kaanu yacmaluun. Bàyyi leen rek ñoom ñi nga xam ne ñooy jalgati ci turu Yàlla yi, Yàlla dina leen fay loole ñu doon jëf. Lii ak tëkku la. Althalith an yajcalaha dallatan ala altashbih, fa yaquluun allahu samiun basirun qadirun wal insanu samiun basirun qadir. Ittafaqat hadihi al asma fa yalzamu an tattafiqa almusammayat wa yakunu Allah subhanahu wa taala mumathilan lil xalq, waliyadu billah. Am ñoo xam ne seen jalgati ci tur Yàlla yi mooy ne dañ koy niroole ak mbindeef, ne Yàlla bu ne aji dégg la, aji gis la, ku am kàttan la, mbindeef it day gis, di dégg, di am kàttan. Nañ xool rek ci mbindeef yi ku ci dàq gis, ñu ne Yàlla noonu lay gisee, ndax Yàlla waxul ak ñun lu dul li ñu xam, ñun li ñu xam rek noonu lañ koy jàppe. Ki gën a rafet ci nit ñi, ñu ne Yàlla noonu la mel, waliyadu billah. Hada ilhaad. Ñeenteel ba, arrabi, an yashtaqa min hadihi al asma asmaan lil asnaam ka tasmiyati llaati min al ilah aw min allah, wal uzza min al aziz, wa manaat min al mannaan, ila axiri kalaami, kama sayati kadalika min tafsiri Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma. Bokk na ci jalgati ci turu Yàlla yi mooy ñuy tëgg ay tur ci tur yi mu saxal, maanaam Yàlla saxal aw tur, tur woowa ñu tëgg ci beneen tur di ko tuddee ay xërëm ak yeneen yu ñuy jaamu, di leen niroleeg Yàlla subhanahu wa taala. Nee na comme yéefar ya bu jëkk, yéefar ya bu jëkk di jiitu lislaam, amoon nañ xërëm buñ daan tuddee Uzza. Uzza mooma ñu ngi ko jëlee ci turu Yàlla wuñ naan Al Aziz. Amoon nañ xërëm bu ñuy tuddee Allaat. Allaat, Laat mooma ñu ngi ko jëlee ci Allah wala al ilah. Ci al ilah lañ ko jëlee, ci Allah ñu jigéenal ko. Manaat ñu ngi ko jëlee ci tur Yàlla subhanahu wa taala wii di almannaan. Almannaan ci tur Yàlla yi la bokk. Ñu tëgg ci weneen tur muy Manaat, ñu tuddee ko beneen xërëm. Yooyu yëpp ay xërëm lañu woon yu nekkoon Makka ak la ko wër, Taif ak dina ñëw insha Allahu taala ci wax Ibn Abbas. Loolu it ci jalgati ci tur Yàlla yi la bokk, ndax ñi ngi niroole Yàlla subhanahu wa taala ay xërëm, di jël ay turam moom Yàlla subhanahu di ko tuxal, di ko tuddee ay xërëm ngir tabriir, maanaam si jaamu yooyu ñuy jaamu ay xërëm, ne xërëm yooyu dañoo am àq comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala amee, waliyadu billah. Kon lii yëpp ilhaad la, hadi kulluhu ilhaad. Waadix. Wa qad dakara الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى أن الإلحاد كذلك قسمان: إلحاد كامل وهو ما يقع من الكفرة، وهذا كفر بالله عز وجل، إلحاد كامل. وإلحاد ناقص وهو ما يقع من بعض المسلمين في عدم انقيادهم للحق على التمام والكمال، فيكون له نوع إلحاد وميل عن الحق، هذا إلحاد، فيفوتهم من الإيمان ويفوتهم من الإسلام بقدر ما عندهم من الإلحاد. Waadix. Kon jalgati ak jàdd ci turu Yàlla yi nee na ñaar la. Am na si moo xam boo xam ne nee na mooy bu mag bi, mooy ilhaad gu mat sëkk nag, jalgati gu mat sëkk gi, te mooy li yéefar yi daan def. Am na nag ilhaad goo xam ne moom jàdd la, jàdd yoon la, jalgati la ci diine, waaye bu ndaw bi la. Te mbooleem luy ay mooy Yàlla, képp nga xam ne ni bàyyi na farata su ko Yàlla subhanahu wa taala sant, mbaa mu def lu ko Yàlla tere rek, jalgati na ci diine, jàdd na ci yoonu dëgg, jàdd na ci yoonu dëgg. Kooka am na paar ci al ilhaad, am na paar ci jalgati ak jàdd yoon, waaye boobu bu ndaw bi la.
Gannaaw gi almusannif rahimahullahu taala dakara tafsir ibni Abbas fi hadihi al-aya fi qawlihi dakara Ibnu Abi Hatim an Ibni Abbas radiyallahu anhuma yulxiduuna fi asma'ihi yushrikuun wa anhu sammu llaata min al-ilah wal uzza min al-aziz. Mu ne Ibn Abi Hatim di boroom tafsir bu mag, tafsir Ibn Abi Hatim, ci ak càllaleem bu jëm ci Abdullah Ibn Abbas radiyallahu taala anhu, firee laaya ji ne wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ne dañuy jàddal turu Yàlla yi, di ci jalgati, di ko jàddal ci yoonu dëgg, maanaam dañ ciy bokkaale. Mu ne ci lañ tuddee woon Laat, jëlee ko ci al ilah, seen xërëm ba ñu tuddee ko Laat. Kadalika al Uzza nee na jëlee ko ci al Aziz. Waadix. Kadalika gannaaw gi mu tudd li nga xam ne mooy tafsir al A'mash. Qaala wa an al A'mash yudxiluuna fiha ma laysa minha. Moom it mu firee laaya ji ne mooy dañ siy dugal ci turu Yàlla yi lu si bokkul, te loolu waxoon nañ ko ci ñaareelu nawoo, mu ñaareelu façon jalgati yi, maanaam duñ yem ci tur yi Yàlla saxalal boppam tabaraka wa taala, waaye dañuy fent yeneeni tur di ko tuddee borom bi tabaraka wa taala. Te turu Yàlla yi subhanahu wa taala, nit ki daf say yam ci li alquran saxal ak li sunna saxal. Xel du ko joxe, maanaam kenn du xalaat ba tuddee Yàlla wenn tur wala nga koy tuxalal ay tur ci loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala tuddewu ko boppam. Al Amash nee na dañuy def loola, dafay dugg ci laaya ji. Kon borom bi tabaraka wa taala wax ni bàyyi leen ñooña nga xam ne dañuy jàddal yoon, dañuy jàdd aw yoon ci turu Yàlla subhanahu wa taala, sayujzawna ma kaanu yaamaluun. Yàlla subhanahu wa taala dina leen fay loole ñu doon jëf, te lii ak tëkku la. Moo tax Cheikh Abdul Aziz wax ne man alxada fi ba'd alshay aw taawala ba'd alsifat fa lahu nasibun min albatil wa alayhi wizruhu fi dalik. Képp ki nga xam ne ni jàdd na aw yoon ci lenn lu mënti doon, wala muy melokaanu Yàlla subhanahu wa taala mu koy taawil, mu koy taawil. Sànq tuddal nañ leen fii kuréel guñ naan aljahmiya, mooy ñoom ñi nga xam dañuy weddi mboolem tur Yàlla yi ak melokaan, ak kuréel gi ñu tuddee almu'tazila, te ñoom nee nañ dañuy saxal tur yi di weddi melokaan. Am na geneen kuréel boo xam ne moo gën a tasaaroo ci sunu gox yi, ci sowu jant, dëkk sowu jant yi, moo xam Sénégal gii la wala Mauritanie wala Maroc, waaleykum salaam wa rahmatullah, li ñu tuddee al ashaira. Al ashaira kadalika indahum ilhaad fi asmaillah azza wa jal, bixayth yani yuawiluuna hadihi alsifat, yuawiluuna hadihi alsifat wa yuthbituun xasba qawlihim sab'a sifat faqat, wa yaquluun bi anna hadihi alsifat alsab'a athbataha alaql, dalla alayha alaql, fa xaalafu ahla sunnati waljamaa xatta fi ithbatihim fi hadihi sab'a, lianna ahla sunna waljamaa xiinama yuthbituun xatta hadihi sab'a laysa an tariqi alaql bal an tariqi alwaxyi dalla alayhi kitaab wa sunna. Ashaira yi ñooy ñi nga xam ne ñoom dañ naan mboolem tur Yàlla yi, mboolem melokaanu Yàlla yi, mboolem melokaanu Yàlla yi juróom-ñaar kese lañ ciy saxal, juróom-ñaar kese lañ ciy saxal. Beneen bu wuuteeg juróom-ñaar yooya dañ koy dàq, dañ koy taawil. Yàlla bu ne day mer, ñu ne déedéet, Yàlla du mer de, waaye lam sa jublu mooy day mbugal ki def loola. Yàlla bu ne dafay wàcc ba ci asamaani àddina, comme ni ci xadis bu wér, ñu ne Yàlla du wàcc de, yërmandeem mooy wàcc. Yàlla wax ne moom mooy wàcc, yow nga ne yërmandeem mooy wàcc. Yàlla bu ne day ñëw, ñu ne Yàlla du ñëw de, wa jaa rabbuk, ñu ne Yàlla du ñëw de, yërmandeem booy ñëw.
Wala mbiram mooy ñëw, mbiram. Te Yàlla bi mu bëggee wax mbiram day ñëw, mbiram la wax, wa jaa amru rabbik. Fii mu ne wa jaa rabbuk, ñu ne déedéet, mbiram mooy ñëw. Loolu lépp ci ilhaad la bokk, ak jadd aw yoon ci melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Ñii ñëpp Yàlla subhanahu wa taala da leen a tëkku ci laaya ji. Li nga xam ne moo si dëgg mooy yooni ahli sunna wal jamaa ci saxal mbooleem tur yi ak melokaan yi ni ko alquran saxalee ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxalee, saa nga si weddi lenn, nga si dàq lenn, wala nga si dolli lenn lu si bokkul, wala nga koy firee neneen di ko jàddal aw yoon ci pirin, wala nga si melal Yàlla subhanahu wa taala ci ay mbindeefam, wala ngay laajte naka la ak nan la ci loo xam ne sa xel mënu koo daj. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.